Dañu koy door rek coowal couvre-feu li meloon démb ni tuleek male mu meloon ni Ndakaaru Njaay démb fu waay sànni mbatt mu takk meloon na ni ba ngóor jaayee mbaam ma ne nopp yi du dem. Xeex bu metti diggante takk der yi ak jeunesse bi nga xam ne dañu doon manifester wu lànk ne couvre-feu bi nga xam ne moom la ñu décrété ci ñaari régions yi ci Dakar ak Thiès ngir ñu dal di leen di fas yéene dugal ci biir kër yi bu 21 heures jotee. Loolu la ñu lànk ba kandaar situation réew mi, tolluwaayu mbas mi ak poos yu fëq dara nekku ci. Bu ñu leen bëggee delloowaat ci biir kër yi, loolu day metti ci ñoom. Looloo waraloon ndaw yi démb génn di manifester wu.
C'est ici même, Sunugal 24.net.
Ñu des ci mbiru couvre-feu yi, jàmmaarloo bi doxoon démb diggante ndaw yi ak takk der yi ca caaro yi moom dafa mujjee jur jëya ginnaaw coow lu métti métti la fa amoon. Ndaw yi doon tal ay pneu bare yoon yi, mujjee étouffé ñi nga xam ne ñoom ñoo di takk der yi ba ñu sànni ay lacrymogène yoo xam ne ndaw yu bare bari jot nañ caa jëlee ay gaañu gaañu. Ba ca gën a fës bokk na ci benn xale bu góor boo xam ne ay gaañu gaañoom dafa mujjee jéggi dayo ba auto police moo ko jël yóbbu ko ca hôpital. Ñu dem ca Mbour, ñoom itam bokkuñu ci raison yi nga xam ne décrété nañ ko ci wàllum couvre-feu, waaye daal dinañuy fësal seenu naqar ngir def li nga xam ne moom moo di seenu manifestation, daal di fas yéene wàllu si ci waa Ndakaaru ak jafe-jafe yi nga xam ne moo nekk ci biir réew mi. Nañu ko defee bokk na ci taal ay pneu, génn dal di def seenu mobilisation, ndaw yëpp dal di génn ñu wax seenu naqar ngir bañ nag ñu dal di leen di tëj ci biir kër yi jamono ji nga xam ne ci la ñu nekk. La ca gën a fës la nga xam ne ndaw yi Mbuur def nañ ko, organiser li nga xam ne moom moo di ab match de foot ba 21 heures di jot pour wan takk der yi ne leen amul leen luy tax ñu dugg ci biir kër yi. Borom caq du xeex ak borom baatu neen, looloo dal maître Moussa Diop. Coow li doxoon digganteem ak njiitum réewum Sénégal ba waraloon ñi limogé ko ca weer ya la ñu génn, dal dinañuy fësalaat leneen lu yees ci boobule dossier ak indemnité ba nga xam ne moom la doon laaj ak demam. Maître Moussa Diop ak ko wuutu di Omar Boun Khattab Silla defoon ab promesse jëmale ko ci boobule indemnité ci diirub 4 weer mu vireel ko ko, waaye dal dinañuy sukkandiku ci kàddooy avocat maître Moussa Diop. La mu jot xamle moo di daal dinay dem ca banque ba, waaye dañu ko wax ne amul benn virement bu fi ñëw. La ca gën a fës mu di dinañu ne ko mënatul bénéficier wu ci boobule virement. Ñu dem ca Touba, xalif général kullu murid Serigne Mountakha Bassirou Mbacké jël na ab décision ngir nag jàppale njiitum réewum Sénégal ci xeex bi nga xam ne ñi ngi koy xeex jàngoroy coronavirus ngir mu génn ci réew mi. Bépp audience boo xam ne joxe woon na ko wala ay ziyaara yu mu waroon a amal, dal dina koy dakkal ci ajuma ji nga xam ne moom la ñu dëkkmal di suba ba fileek le 22 janvier bi nga xam ne ci la ñu nekk, ngir ñu mën a xool ay coppite dina am ca boobule diwaan, ndax jàngoroy coronavirus ji doon na loo xam ne dañu ko war a moytu. Mu di ab communiqué boo xam ne dañ dal dinañu koy fësal tey ci alxames ji. Gémmeñ guy nàcc du wax jàmm. Conférence de presse bi nga xam ne maître El Hadji Diouf doon na ko def démb ba 16h jotee ngir waxtaan ak askan wi ci tolluwaayu réew mi, bu yëkkati na fa ay ponk ngir waxtaan ci ak taskati xibaar yi nga xam ne ñoo fa nekkoon. Bokk na ci la ci gën a fës mu di couvre-feu bi nga xam ne d'accordul ñu dal di koy décréter ci ñaari raison yi mu di Dakar ak Thiès. Nee na ba ñu demee bay décréter, mënoon nañu ko def au niveau national, warul woon am xàjjeeg seen, ndax jàngoroy coronavirus mu ngi ci Sénégal yépp. Taal bu taw a tàkk, wet gu ne lañ koy uppee. Lii lu ni mel maître El Hadj Diouf dal di gis ginnaaw bu mu jàppee ne fileeg fan yu néew war nañu organiser lii di élection locale yi ci atum 2021. Lu ko mooy benn solution rek la ñu gis, moo di dal di saisir CEDEAO ngir nag mu dal di addu wax ci lu ni mel ngir ñu delloowaat illégalité boobu fa mu nekkoon, ndaxte war nañu organiser li nga xam ne moom moo di élection locale yooyu. Bokk na ci li CEDEAO di def mu di delloowaat buum ca mboy mboy ga, waaye itam di bañ lépp loo xam ne ay modification texte la yuy résister li nga xam ne moom moo di ay élection yu ñu jàpp ci diirub 6 weer laata délai bi. 3 at ginnaaw bu ñu waxee woon ci code de la presse bu yees, dal dinañuy décréter ab application, signé ko démb ca conseil des ministres, ginnaaw bu njiitum réewum Sénégal defee woon ab promesse ngir nag ñu delloowaat lépp en ordre ca bisub la 31 décembre ba muy def grand interview. Dal dinay jëfee promesse yi nga xam ne waxoon na ko démb ca conseil des ministres. Dal dinañuy àddu jëmale ci lu ni mel ak ministre bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllum communication ngir ñu dal di càmbaraat lépp loo xam ne moo jëm ci code de la presse bu yees boobu. Gouvernement bu Sénégal fas yéene naa jàkkaarloog taskati xibaar yi tey ci 11h fa nga xam ne moom moo di building administratif bu Mamadou Dia mu nekk.
Nekk seen troisième édition ginnaaw bu ñu jëlee woon décision changer seen stratégie de communication di jàkkaarloog askan wi 15 fan yu jot ci biir réew mi. Bu ñu sukkandikoo ci boobule communiqué nga xam ne ministre porte-parole bu gouvernement moo ko daal di xamle, dafa seene nañoo waxtaan ak askan wi ci état d'urgence bi nga xam ne jël nañ ko, mesure d'accompagnement yi ci jamonoy jàngoroy coronavirus ak cadre de lutte contre le Covid 19. Moom la ñu fas yéene waxtaane tey ca moomu leen ndaje. Bokk na ci ñi fa war a teew di ministre bi ñu dénk wàllum mbiri réew mi di Antoine Félix Diome ak ki nga xam ne moom la ñu dénk wàllum wérgu yaram di Abdoulaye Diouf Sarr. Ñu des ci mbiru Antoine Félix Diome mi ñu dénk biir réew mi, dal dinañuy gis démb bi ndaw yi def seenu manifestation ba jot a yàq lu bari ci biir Ndakaaru, dal dinay génn ànd ak ab cortège dem fa nga xam ne fa la yëf ya gënoon wullee ñaay ca Médina, ngir nag saytu ana lan moo xewoon démb ci biir Ndakaaru ci jamonoy couvre-feu bi. Waa droit de l'homme ñoom démb ñoom itam dal dinañuy def ab communiqué ngir wax ci tolluwaayu réew mi jamonoy mbas mi ak couvre-feu bi ñu waroon tàmbali ni ki démb te mu mujjee jur ay jafe-jafe ci yenn gox yi nekk ci biir Ndakaaru. La ñu jotoon xamle laata loolu moo di ñu respecté li nga xam ne moo di àq ak yelleefu doomu aadama yi. Mën nañoo toogloo nit ñi ci seen biir kër yi, waaye bokk na ci la ca gën a bon mu di jàpp mag di dóor waa wala ngay toroxal ci loo xamante ne ni mën naa jur jëye ëllëg. Lépp lu mën a xew ngir nit ñi toog seen biir kër yi itam nañu respecté li nga xam ne moo di àq ak yelleefu doomu aadama yi te bàyyi dóor yi. Décision bi nga xam ne njiitum réewum Sénégal dal dina koy jël ak li fi jot a xew démb ci guddi yëpp, coow lu mel ni tuleeg male ba taskati xibaar yi xëy xëy di ko def ci ëttu yéenekaay yi, dal dina ciy jël ay décision fa mu tegoon tànkam ba tey teggiw ci yota mu dina nit ñi respecté li nga xam ne moom moo di yooyu les couvre-feu, toog ci seen biir kër yi, waaye itam bàyyi dajaloo bi, moytu li nga xam ne moom moo di dajaloo bi, daal di respecté li nga xam ne moom moo di takk masque yi, rawatina ci wàllum transport public mi. Te itam dal dinay jël décision ngir ñu dal di def suivi ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yor doomu jàngoro bi ci seen biir kër yi, décentraliser li nga xam ne moom moo di yooyu les tests ngir nit ñi mën a def ay test nu mu gën a gaawee, waaye itam fexe naka la ñuy def ba dal di amal boobule campagne de vaccination ngir nit ñi mën a ñàkku ngir daw doomu jàngoro bi di Covid 19. Ginnaaw waxi njiitum réewum Sénégal ak décision bi nga xam ne jël na ko, ki ñu dénk wàllum wér-gu-yaram di Abdoulaye Diouf Sarr tey ca conférence de presse bi nga xam ne moom lañ doon def ngir wax ci tolluwaayu réew mi ak état d'urgence bi, yëkkati na ay kàddu jëmale ci tolluwaayu mbas mi ci biir réew mi. La ca gën a fës mu di vaccin bi nga xam ne ñenn ñi ci biir réew mi dal dinañu koy niyee ne duñu ko mës a jël. Nee na seeni cible bokk na ci nit ñi nga xam ne ñoom ñoo di personnel de santé yi, maanaam ñiy liggéey ci hôpitaux yi ak les personnes âgées, mag ñi nga xam ne seeni at toll na ci 60 ak lu ko toftal. Ñaari cible yooyu lañu amagul ngir njëkkee yooyu les vaccins ci ñoom, ndax ñoom ñooy les personnes vulnérables wala ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo war a faj nit ñi, te bu ñu feebaree du ñu dal di mën a faj nit ñi. Te itam bu ñu ca noppee dinañ jéem a def seenum pexe ak seen kéem kattan ba képp koo xam ne yaa ngi yeewoo ci biir réew mi di Sénégal ñu vacciné la ngir mën a dàq doomu jàngoro bi mu jóge ci réew mi. Ñu dem ca commune bu Abobo ci quartier Kennedy, la fa jot a xew doy na waar. Ñeenti xale yu góor yu jàpp seen yaay dóor ko dóor yu metti la waral ñu daal di koy dóor, mu di dañu ko dal di jiiñ li nga xam ne moom moo di nitu guddi. Ginnaaw bu ñu ñàkkee ñoom ñeenti xale yu góor yooyu, du kenn koo xam ne réussir na ci ak dundam. Ci lañ demee ci benn sëriñ di seetlu, mu ne leen seen yaay moo nekk nitu guddi, li waral doom yi mënuñoo am. Ba ñu ñëwee ca kër ga la ñu jàpp seen yaay ca digg ëtt ba daal di koy dóor ba nit ñi wàllu si ba noppi, dóor yu metti yoo xam ne waa koñ ba yépp dal dinañu koy ñaawlu. Ca Golf Sud ak la fa jotoon xew, benn dawalkatu saret bu jàppoon benn tëgg dal di koy jam 10 ku paaka ak ñett ba mu mujjee ca ñàkk ba kanam. Bu ñu sukkandikoo ci communiqué ba ak histoire ba na mu demee woon, forgeron bi moo daal di gaañoon fasu ki nga xam ne moom moo di dawalkatu saret ba, mu doon ko laaj li nga xam ne moom lay dal di faje fas wa mu toll ci 6000. Moom tëgg boobu lankoon ne du ko jox ndax amul lum ko joxee. Ci la ko dawalkatu saret ba jame yooyu le paaka ba mujjee ci ñàkk ba kanam. Démb dal dinañ koy taxawal ca tribunal flagrant délit ngir nag jéem a càmbar ay mbiram, waaye fas yéene nañoo délibéré ay yëfam le 20 janvier bi nga xam ne ci la ñu nekk. Ka defoon moomu le mbir di Malick Seck mi nga xam ne moo rayoon tëgg bi wuyoo ci turu Ibrahima Thiam. Ñu àddu wax ci mbiru El Hadj Ousseynou Diouf mi defoon jaloore yi ci atum 2002 jàpp 2008 ba waral Sénégal yëpp dal dina koy respecté. Démb firndeel nañ ko ba waral ñu dal di koy tabbu directeur sportif bu Guédiawaye Football Club. Moom El Hadj Ousseynou Diouf moomu, bu ñu Ndiko ci seen chargé de communication bu club ba di wuyoo ci turu Malick Sy, nee na xarañteeg El Hadji Ousseynou Diouf ak liggéey bi rafet bi nga xam ne liggéeyal na ko réewam di Sénégal moo waral ñu dal di koy tabb directeur sportif bu Guédiawaye Football Club. Dañuy dal di addu wax ci mbiru Donald Trump mi nga xam ne coowam mi ngi bëgg a ëppi loxo ba waral ñaari réseaux sociaux yooyu dal di koy bloqué, bokk na ci Twitter ak Facebook, ginnaaw bu mu defee woon ay menaces ngir def ay révélation. Démb ci àllarba ji la ñu ko dal di bloqué ba waral Twitter dal di retiré ñetti vidéo tweet yu Donald Trump. Bokk na ci benn vidéo boo xam ne mi ngi doon wax ne élection ya amee woon ci États-Unis dañu ko sàcc ba jox ko ki nga xam ne moo di Joe Biden. Ci ay heure après la ñu ko dal di bloqué ca boobule compte, mënatul yónnee benn message wala mu waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo ko doon suivre ci Twitter. Ndax noonu Facebook yi dal di def lu ni mel. Dañu koy jeexale ak point Covid 19. Bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi ministère de la Santé et de l'Action sociale amal tey ci alxames yi moo ko 7 fan ci weeru janvier, ci test yi ñu jot a def 220 ñoo ci dellu si am doomu jàngoro bi. Juróomi nit ñàkkaat nañu seenu bakkan, dooleeku ca lim ba ñàkkoon seen bakkan. 103 nit wér nañ ba ñibbi seeni kër. 35 ñoo nekk ci état bu doy waar, maanaam ñi nekk réanimation. Tax nañuy sàmmonteeg wërgu yaram doomu aadama yi. Lëkkoo ceeg ministère de la Santé et de l'Action sociale di sàkku ci askan wi ñu gën a wëyal digle yi, takk masque, bàyyi dajaloo bi, te itam respecté li nga xam ne moo di couvre-feu bi ngir ñu mën a xeex mbas mi mu génn ci réew mi. Yéen ñi nga xam ne yéen ñu doon taxelu ci Sunugal 24, fii la ñu yëkkate bi la jotaayu xibaar. Ñaanal leen kenn dalu jàmm, di leen jox dig daje ëllëg, incha Allah.